Liggéey nag, réew mu ko bëgg a jëm kanam, na ngay nangoo sonn. Liggéey amul, benn góor waru ko wax awma liggéey, góor waru ko wax, parce que Yàlla waxuñu lool de. Yàlla waxul kenn nañ leen jox liggéey. Benn gor warul taxaw naan awma liggéey, te Yàlla wàcce suuf, wàcce ndox. Li garaaw ci réew mi nag mooy benn xale jàngatul métier. Waaw, fu ñu jëm? Ñi amoon métier sax bàyyi nañ ko dem ci ay Jakarta. Bonul, waaye daal métier da koo gën a wóor. Dafa mel ni nag métier moom dañ ko bëgg a xewil. Waaw, bu fekkee ay fonctionnaires rek, ay salariés rek la, mais réew mi ñu ko tabax, ce ne sont pas les fonctionnaires et les salariés. Ñi fi am kër te kenn mosu leen a fay salaire, kenn xam na nu mu toll, di fi tedd, yor seen njaboot. Nga ni buñ ma jëlul liggéey rek du ma liggéey. Waaye président de la République, ñu ngi lay ñaan, comme ñoom loolu la ñu gëm. Ñun fii il y a 1035 emplois sur place, bés bouton rek moo tere mu tàkk, muy NSS. Boo ci jàppoon mu bokk ci sa bilan. Waaye ñun jéematu ñoo def dara, mais koñ boo tourné grand place la ci pays boo xam ne bi dañ ne mënu la dundal boppam. Réew mu mënul dundal boppam, réew yaafus la. Y a que des paresseux dans ce pays là. Réewu yaafus la. Suuf am, ndox am, Yàlla wax huwa allazi jaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Kooku waxu kan la? Du Yàlla ko wax.